Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañuy wax tey ci mbir moo xam ne mënul ñàkk, donte du suñ habitude ñuy wax ci nit, mais lii mënul ñàkk parce que dañoo dégg Oustaz Mor Kébé.
Naby Vision.
Ñu di ko nuyu au passage parce que nit ku ñu jox cër la, ku ñu am respect ci moom la. Mais xam-xam ak xalaat moom, ku ci wax lu dul noonu, ni nga amee droit taxaw wax ko, noonu la nit ñi di amee droit taxaw tontu la. Dañoo dégg Oustaz Mor Kébé mu wax, bi muy wax ci xeex bi nekk di am diggante Iran ak Israël, mu ne Iran du xeex wala dawul xeex, li muy def mooy ngemb armée des milices, ay kuréel ci Moyen-Orient, ñu di ko defal certaines opérations à sa place. Loolu laa dégg mu wax ko. Man nag boo yemoon ci Hezbollah duma ci wax, parce que Hezbollah dañuy identifié wu ci Iran, ñoo bokk idéologie, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk lépp. Iran ñoo leen yor daanaka financièrement, bànqaas lañ ci Iran bi leen teewal fii ci Lubnaan. Waaye Hamas kawam bokkut ak kawu Hezbollah. Hamas identifié wuñ ci Iran. Ñoom dama jëlale Iran, mais même Jamaatul Ixwanil Muslimin, les frères musulmans en Égypte bi nga xam ne ci ñoom lañ bànqaasoo sax, organisationnellement bokkuñ ci ñoom, c'est-à-dire que bokkuñ ci ñoom ci organisation, même ci pensée, même bu fekkente ne ci pensée, ci idéologie ñoo bokk, mais ci organisation affilié wuñ ci ñoom. Kon waxuma la nag Iran. Hamas seen yoonu bopp lañ yor, seen xeexu bopp lañ am, seen cause bopp lañ am. Lu ñuy def ñoo koy décider seen bopp. Iran mësu leen a poussé ñu def ay opération à sa place, mësul am. Oustaz Mor, malheureusement li nga wax mënoo koo indil benn lay.
Naby Vision.
Loolu njumte la. Bi nga xamee ne tuufaanul Aqsa mi ngi doon door a commencé, déggoon nañ kenn ci kilifay alxarasu sawri ñu wax ne lii nga xam ne moom la Hamas def, bokk na ci li ko waral mooy fayul waa Iran. Mais bi ñu waxee loolu, waa Hamas xaaruñ de midi à 14 heures de pour répondre. Immédiatement lañ génn wedd loolu ba mu set wicc, sànni ci àll ba. Te loolu mënoon na leen a jural sax seen digganteeg Iran dagg, ndax lu mu bon bon Iran mi ngi leen di jàppale sur le plan militaire, sur le plan technologique, technologie de guerre quoi. Mais teewul dañoo taxaw répondre, wedd loolu immédiatement sans attendre. Kon ñooñu li leen booleeg Iran lenn la, mooy dañoo nekk di xeex, di xeexal une noble cause. Iran ñëw jàppale leen ci, ñu jël. Te ku leen ci jàppale ñu jël, ngay jullit, ngay siya, ngay sunni, ngay koo xam ne doo jullit, ñoom seen cause lañ am, ku leen ci jàppale ñu jël. Pourquoi pas Iran bu leen jàppale duñ jël? Mais wax ne Iran moo leen di ngemb ñuy def ay opération à sa place, loolu amul. Donc Oustaz Mor, jàppal ne loolu njuumte la loo xam ne da nga cee tàbbi. Ñun nag palestiniens yi, waa Hamas précisément, dañoo xeex lu bari, joxe sacrifice yu bari ci seen dund, ci seen liberté, ci seen bakkan, ci seen noflaay pour libérer seen dëkk. Kon lépp loo xam ne genre diabolisation la buy xajamal seen image, ñun duñ ko fekkee, duñ ko seetaan.
Naby Vision.
Dégg naa la tamit Oustaz Mor nga wax ne Hamas li ñuy xeex yombul, mais il faut ñu am ay leaders yu responsable yu ànd ak dal. Li nga wax foofu leerul de, mais man maa ci am dégg-dégg. Du ma ne la lool nga wax yow, ndax mënu ma laa dugg ci sa biir xol xam li nga yéenee wax, du ma ko def.
Mais man li ma ci comprendre moom mooy alors leader yi fi nekk nii responsable yi andi tuufaanul Aqsa wala andi ñu ko dal ba tax ñu duggal bande de Gaza ci xeex boo xam ne mesuré wuñ conséquence. Mais loolu it du logique bu baax, du logique bu baax. C'est pas forcément balaa ngay dugg ci xeex bu mënul ñàkk, toutes les conditions dañoo war a réunir, les rapports de force dañu la war a favorable. Non, léeg-léeg ñu forcer la xeex boo xam ne da ngay anticiper du mën a ñàkk, doo xam luy résultat bi nag, ndax loolu Yàlla kese moo ko xam, mais il faut nga xeex. Loolu la jullit ñi def fi ghazwat Badr, ci Badr, ci Uhud, ci Ahzab, ci feneen ak feneen, surtout ci Badr nga xam ne c'était pas évident. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di ñaan ba sonn ne allahumma in tahlik hadihi al usaba falan tu'bada fil ard, parce que c'était pas du tout évident ne Yàlla ñii kat di xeex bu ñu leen faagaagalee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf, parce que ils étaient 300 soldats face à 3000, 1000 du moins, 1000 autant pour moi, 1000 soldats mécréants, 1000 soldats mécréants jàmmarloog 300 ci ay jullit. Yombutoon. Rapport de force yi sur le plan militaire, sur le plan logistique tollowutoon, sur le plan financier tollowutoon, mais teewul ñu engagé wu dugg ci xeex bi, Yàlla defal leen ci ndam. Jullit ñi néew nañu xeex ba noppi nekk en supériorité. Xeex yu gën a bari dañu nekk en minorité. Loolu mooy li am Badr, 300 face à 1000. Moo am Uhud, 1000 face à 3000. Moo am fi Ghazwatul Ahzab, 3000 face à 10 000. Moo am Mu'ta, muy encore 3000 face à 200 000.
Naby Vision.
Maa Ruum. Moo am fi ghazwati Tabuk, 30 000 face à 40 000. Nga xam ne boobu sax tane na. Pour dire que jullit ñi li ëpp ci seen xeex, les conditions, les rapports de force nekkutoon li leen favorable, mais dañoo xam ne mënul woon ñàkk, mënul woon ñàkk. Li ci des ñu def liñ mën, li ci des ñu teg ko ci loxol Yàlla. Loolu la waa Hamas def. Nekkuñ ñoo xam ne ay aventurier lañ wala dañuy jëmale seenu askan fu ñu xamul. Bi ñuy def tuufaanul Aqsa, ay leader yu responsable yu bëgg seen askan ñoo ko décidé, xam li ñuy def, xam fi ñu jëm. Résultat bi nag ak ci lu nit mën a def, Yàlla rek moo ko xam, mais lañ mën def nañu ko. Tey ji lii mooy résultat bi, loolu dogalu Yàlla la. Mais ba léegi amaguñ defet, ba léegi ñu ngi góorgóorlu. Dégg naa la nga ne daanaka faagaagal nañ leen, mais c'est faux. Ba léegi ñu ngi sonal israéliens yi. Chaque jour nga dégg ñu rey ñu rey ci ay israéliens, démb ci mujj ak barki démb, parce que foofu du xarb nizami, xarb nizamiya autant pour moi, mais xarb xisaabaat la, moo gën a jafe te gañe ko yombul. Laajal américains yi ci Vietnam. Donc loolu, Oustaz Mor, ay xalaat la yoo xam ne il faut nga xoolaat ko. Dégg naa la nga ne Iran dañuy jàppale, dañuy wax ne dañuy jàppale palestiniens yi, mais naar yi ci jëmmi boppam bu dee ne jàppale, ñoom ñoo njëkk jàppale, parce que yàgg nañoo def ay waxtaan ngir palestiniens yi mën a juboo. Oustaz Mor, yow da nga am contradiction ci say wax, ndax nee nga Iran ñooy ngemb Hamas ak Hezbollah pour ñu def yenn opération yi, ba noppi wëlbatikuwaat daal ne jàppale wuñu leen ci dara, mais ñi leen jàppale dëgg-dëgg mooy naar yi. Mais loolu contradiction la. Jàppale wuñu leen ba noppi Hamas ñàkk fayda, ñàkk fayda ak ñu leen di dugal ci ay xeex, contradiction la. Bëgguma guddal, am na yu bari yoo xam ne waroon naa cee tontu, mais bëgguma vidéo bi gudd, moo tax damay yemale fii wax ji. Xam ne c'est pas pour défendre l'Iran, mais c'est pour défendre la vérité, l'honneur des braves combattants yi nekk ci Hamas, yi nekk ci Palestine. Ñu dellu siwaat di tontu ci waxi Oustaz Mor Kébé, parce que moom tamit dafa dellu siwaat tontuwaat, feddali tuuma yi nga xam ne teg na ko ci kaw Hamas. Nee na Hamas dafa am dépendance ci Iran. Xam nga dëgg-dëgg lan mooy dépendance? Mooy li ñu gis ci première vidéo am. Deuxième vidéo bi amu ci, mais am na ci première vidéo bi mu njëkk a def.
Muy di présenter un projet ambitieux boo xam ne terrain bi rek biñ ko war a def valeur 80 millions la plus les taxes.
Naby Vision.
Investissement bi ñëwagul, war a nekk des dizaines ou des centaines de millions, nga xam ne lépp fenn lañ koy xaar muy tàllal loxo. Te en général bailleurs yi financé yooyu xeetu projet, surtout li nekk ay organisation gouvernementale, mais duñu ay way defal Yàlla nii rek, ay organisation humanitaire yu joxe seen xaalis pour rien. Mais dina am ay conditions yoo xam ne il faut nga tënku ci, moo xam lu ñu bind la wala binduñu ko, parce que ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Boobu dépendance li muy jur moom mooy benn, seen bët ngay xoolee, mooy seen vision bi ñu am ci diine ji, am ko ci àddina bi, moom ngay amee ci biir diine ji. Sujet yi leen ci arrangé yooyu rek ci ngay développé, mais sujet yi leen arrangé wul comme ay politique, liberté, droit de l'homme, démocratie, buñ ko bañee suura yooyu doo ci wax parce que daf leen di déranger. Loolu benn conséquence la. Ñaareel bi moom mooy tu es obligé nga di leen défendre, di leen ragal seen ginnaaw, di gëmm sa bët ci lépp loo xam ne ay ñaawteef la yu nuy def. Ñetteel bi mooy tu es obligé seeni adversaire wala seeni ennemi nga def leen adversaire, def leen ennemi, di dal ci seen kaw, di leen attaquer. Mais lii mooy dépendance. Bu ñu wax dépendance dëgg-dëgg mooy lii, mais du li Hamas di dund. Xam nga Hamas, ñun ñooy dajale suñu dërëm, suñu ñaari dërëm di leen dimbali, waaye du ñoom ñoo ñuy dimbali. Hamas seen bopp lañ tal, ñun ñoo leen di dimbali suñuy dërëm, suñu ñaar dërëm, ba noppi wëlbatiku di leen défendre. Voilà la différence diggante ñaari orientation. Boo ko defee kon man ci sa mujjantalu vidéo bi gis naa nga yaatal trop ci théorie du complot. Mu nekk loo xam ne nag mësuma impressionné depuis jamonoy Covid 19 laa ko tàmbali di wax ne ñi gëm boobu xeetu xalaatin, théorie du complot, dañuy maintenir la domination des occidentaux, l'impérialisme. Dañ leen di jox doole ju ñu amul. Lu xaw ci àddina ñu jiiñ leen ko, mu mel ne ñoom dara ump leen, dara tëwu leen, te demeewul noonu. Ñoom dañuy sabab xazima nafsiya fil muslimin, dañuy tax jullit ñi xeeb seen bopp, doyadal seen bopp, ba noppi tam yëkkati seeni noonu, te loolu baaxul. Moo tax yooyu musuma intéressé parce que du dara, ay mythisme, ay secret yoo xam ne mënul prouver dara. Bi ci des moom mooy Wax nga lu bari ci pas-pasu siyan ci saxaaba yi, di pas-pas yu bon, d'accord, mais waroon ngaa wax tamit ci pas-pasu yahud yi parce que mérité nañ ko.
Naby Vision.
Alxuraanul karim de sàgganawu leen. Temps bu bari bi nga daj ci wax ci siyan yi seeni pas-pas yu yàqu, nga waroon a mën a daj lu ko ëpp ci wax ci yahud yi. Alxuraanul karim jàngalewut loolu. Alxuraan dafa jox importance bu rëy pour leeral yahud yi seeni melokaan, seeni mbon. Moo tax xissa bi gën a gudd ci alxuraanul karim, gën a bari lum ñëw, mooy diggante Moussa alayhi salaam ak waa banu Israil. Ne serait-ce que suuratul Baqara rek 115 fois, 115 aaya ñëw na ci yuy wax ci banu Israil. Tur wi rek muy Israil bi kese ñëw na 42 fois ci alxuraanul karim. Yahud, turu yahud kese ñëw na 9 fois ci alxuraanul karim. Donc Yàlla dafa sonn ci leeral seen mbon. La tajidanna asada naasi adawatan lillazina amanu al yahuda wallazina ashraku. Donc kenn mënta ñëw tey bëgg ñoo gëmloo ne am na ñeneen ñu leen gën a bon wala ñuñ tollool te fekk ñooñu di ay jullit ci lu dul benn natable. Yahud kenn gënu leen a bon, ndax saxaaba yi baax nañ trop, mais Yàlla féete kaw ñëpp. Yonente yi alayhim salaatu wasalaam, ginnaaw boobu cërub Yàlla jàllee, ñoo féete kaw ñëpp. Te yahud yi ñoom nee nañ yadullahi maxlula, nee nañu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Loolu lan moo ko gën a yées? Nee nañu yonente Yàlla nu alayhi salaatu wasalaam naankatu sàngara la woon. Nee nañu yonente Yàlla Lut alayhi salaam dafa njaaloo ak ñaari doomam yu jigéen. Nee nañu Daawuda dafa njaaloo. Nee nañu Isa alayhi salaatu wasalaam doomi njaalo la.
Lii la yahud yi di wax ci Yàlla ak yonente yi alayhim salaatu wasalaam. Ñooñu kan moo leen gën a yées? Mais dañuy passé temps bu bëri di wax ci siyaxa yi seen mbon dans le mauvais moment, ba noppi noppi ci mbonuk yahud yi, wala niñ ci war a waxee duñ ci waxee. Loolu nag xawma ban nattukaay la, mais du nattukaayu lislaam moom, du nattukaayu lislaam de. Amul fenn foo xam ne daal war nañ fa mën a jiital wala yemale jullit ak ku dul jullit. Wala ne ja'ala Allahu lil kafirin ala al muminina sabila. Xam nga jullit ñi bi nga xamee ne romain yeeg perse yi ñi ngi jàmmarloo,
Naby Vision.
ñu war a choisir seen camp. Nekkuñ di xool naan romain yi maanaam dañuy gëm ne ñetti Yàlla moo am, wala dañoo gëm ne Isa doomu Yàlla la. Newuñ ci yooyu. Dañoo gis ne rek lu mu bon bon ñoom romain yi am nañu diine ju jógee ci asamaan, ñoo gën fuuf ñi nga xam ne daray diine gëmuñu ko, muy Perse yi. Ñu am njàqare bi nga xamee ne gañe nañu leen. Yàlla ñëw di leen dalal ne xulibatu ruum fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun fi bid'i sinin lillahi al amru min qabl wa min baadu wa yawma idin yafrahu al muminuuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al azizu rahim. Kon loolu day wane ne encore une fois fu ñuy jiitalee ku dul jullit, rawatina yahud, ci kaw ab jullit, loola lu nekk mën na ko layal, mais du doon diine moom, du doon l'islam. Lii mooy li leer. Bu ko defee kon moom ñëw na di gën a feddali li mu tuumaaloon Hamas, ne Hamas dañoo am dépendance ci Iran. Dama yaakaaroon ne bu ñëwee dina indi ay preuve, mais ma gis ne ci biir samay wax ci la jëlee preuve, ndax taxaw naa fii wax ne alors bi Tuufaanul Aqsa di door a commencé, am na kilifa ci xarasu sawri bu génn wax ne Hamas pour fayul ñu moo tax ñu déclassé Tuufaanul Aqsa. Ma ne ci sens la waa Hamas jóg pour weddi loolu ba mu set wécc. Mu bëgg a jël loolu tey def ko preuve, mais loolu mënul nekk preuve. Kañ lay mën a nekk preuve? Mooy bu fekkente ne li Ben Salman waxoon ci New York Times ne ñun ñoo créé alwahabiya, wahhabisme, sur demande des Occidentaux pour faire face à l'Union soviétique. Loolu bu mënee nekk preuve ñu gëm li Ben Salman wax, man pare naa pour gëm li iranien yi wax ci li nga xam ne tey moom mooy Hamas. Te loolu yaakaar naa ne lu sori la. Encore une fois daal ñun wax dëgg Yàlla kàngam boroom xam-xam daaya bu mel ne Oustaz Mor Kébé, ñu nawloo ko, respecté ko, moom it war naa mën a respecté sunu intelligence ñu koy déglu ba bu dee wax ci situation yu ni mel, une situation stratégique buy déterminer sunu ëllëg en tant que umma islamique ci lu bari, mu war cee wax ak responsabilité. Bu dee yëkkatee ay allégation aussi grave que yi mu teg ci kaw Hamas, mu war koo mën a wérlu, teg ko fu leer, te loolu amul malheureusement.
Naby Vision.
Loolu daal lañ bëggoon a wax tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.